Gërëm leen ci Sénégal 7 TV, sénégal7.com, ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu si am mbégte bu baax a baax, di leen souhaiter encore une fois bon magal de Touba à tout le monde. Xam ngeen waxtu wi ñu ngi fii ci diwaanu Touba ngir rek ñu daal di leen koy toppal ba mu sës. Waaye xam ngeen également fi ñu nekk également am nañ ci ay leaders yoo xamante ni dañuy jóge un peu partout ci Ndakaaru ak ci yeneen diwaan yi ngir mën a ñëw màggal si. Ni mel nag tax Sénégal 7 à chaque fois rek daf leen di accordel benn entretien exclusif pour ñu waxtaanee également ci màggal gi, waaye également waxtaanee ci tolluwaay réew mi, ci politique ak ci yeneen domaine. Su ko defee rek ñu mën see indi ay leeral ak ci askan ñuy seetaan. Si noonee nag ñu daal di am mbégte bu baax a baax di dalal kenn si koo xamante rek ràññee nañ ko lool, nekk Cheikh Niass, mu nekk vice coordinateur bu MODAP, mouvement des doomu daara patriote bu Ousmane Sonko. Dinañ waxtaanee bu baax a baax li nga xam rek moom moo di également délégation Yewwi Askan Wi fii si diwaanu Touba, waaye tamit am na si yeneen ponk yoo xamante ni incha Allah dinañ ci dugg ak moom, su ko defee mu indi si ay leeral. Monsieur le vice coordinateur, maa ngi lay nuyu, Cheikh Niass.
Maa ngi lay fay, di nuyu suñ mbokki Touba yëpp, di am mbégte kontaante fekkee ko déwén, fekkee waat ko ren, ànd ak délégation bu jugee Léona Niassène, kër maam Khalifa Niass, Cheikh Abdoulahi Thiam, Moussa Thiam ak ñeneen ñu limu ñoo xam ni ñu ngi dallu ci biir. Ñu ñëwee ñaari tànk. Tànk bi ci jiitu muy tànk kóllëre, tànk xarit, tànk mbokk, tànk luñ bokk te mënuñ koo séddoo, muy lan? Muy diine islaam. Diine jooju nag, kenn ci ponkam yi moom la Yàlla jagleeloon teraanga joo xam ni bu pexey tubaab yi juboon du dellusiwaat ci réew mi, mu Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul. Teraanga jooju nag ci lañu woo ñun ñëpp, ne ñun ñëpp nañ ñëw ñu bokk tiyaaba ji, bawut ci kenn. Ñu ñëwal it nañ daan ñëwee, waaye ren it ñu ñëwal suñ xarit, suñu wóllëre, suñ bokk ñu gis-gis, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Bu la neexee nga ne ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké, bu la neexee nga ne ko monsieur le député, boo ko ci wax baax na, waaye lépp ay garaat la yoo xam ne dëgg rek moom moo ko tax di jug, moo ko tax di wax. Te nag Olof Njaay nee na ñu bokk montur yu baax yi ñu bokk heure, te ñun dañoo ñaan Yàlla aussi tamit, li ma koy waxee toujours, di xeexal suñ réew ba keroog ñuy sàngoo suuf. Kon bu ñu gisee kuy xeexal suñ réew, ñu faslante kóllëre ci moom, ci kóllëre googu bu ñu xewlee war nañoo bàyyi lépp lu ñu def, donte dañoo waajoon pour voyage wala leneen ak leneen, dañ koy wëcc ñu ñëw Touba.
Am na solo lool, sëriñ bi. Yu mel ni su amee, muy màggal, muy gàmmu yi les occasions dafay baax ñu seq si waxtaan bu am solo jëmale ko si askan wi. Ñu gis délégation Yewwi Askan Wi ñëwoon fii si Touba, nga bokk Pastef. Leneen tax a jóg nag mooy ñu waxtaan ak sëriñ bi pour ñu libérer Ousmane Sonko dans les meilleurs délais. Alors laataa ñuy retourné waat, déjà seen premier pas bi lañ doon sàkk mooy Ousmane Sonko takkal xiifal gi, loolee sotti na. Beneen bi mooy nañ ko libérer si kaso gi mu nekk. D'une manière générale, ban jàngat ngay def ak ban appréciation ngay def si visite leader Yewwi Askan Wi fii si diwaan Touba?
Waa di si rafetlu jéego yi ñu ci def, mënoon na see bañ a fekk, ndax am na ñeneen ñu ci bokkoon ñoo xam ne aw nañ seen yoonu bopp, ñëw seen yoonu bopp, ñibbiwaat. Te depuis li dal Ousmane ba léegi it, dafa mel ni ñooñee yéene bu mat sëkk lañ am ci loolu pour mu dal Ousmane. Waxuñ ci, yeyuñ ci, yàbbiwuñ ci te doxuñ ci it. Kon ñii bu ñu resté ci lañ nekkoon ba tey, mooy ki ñu doon ànd ak di xeex daaw ci heure bii, ñu ànd ak moom ñëw fi ren ci heure bii, ndog dal na ko ba mënuñoo ànd ak moom ñëw fi. Kon waa loolu jarul cité, parce que comme ni ma la ko waxee léegi, montur yu baax yi ñoo bokk heure, te ña doon baax ña ngay baax ba tey. Ña nga xam ne pare nañ pour rocceeku nag, pour jaay seen ngor, loolu ñoom la concerné, du dëgg. Mais lépp importance rek moom mooy Yewwi Askan bi liñ def rafet na. Rafet gi nag maanaam laa xarawa, parce que ñoom it ku ci li daloon Ousmane nu raw ni dana ko taxawee, ndax it ànd ànd rek lay firi. Waxal nga ko sa bopp, njëkkoon nañoo ñëw, kilifa gi jox leen tàndarma pour bu ñu àggee jox ko Ousmane. Ñu àgg fekk Ousmane yaramam jagadi ba mënuñ koo gis ngir jox ko loola. Ba mu dellusiwaatee, ba yaramam dellusiwaatee it, nangu naa jëfee ndigal li ko kilifa gi wax. Loolu dafay tegtale rek ne ñun Ci ndigal rek la ñuy dox. Xanaa ku xamul Ousmane wala ku xamul Pastef ni muy doxee, parce que nag ci ndigal la ñuy dox. Mooy lan? Mooy lépp lu ñu kilifa yi tere dañ koy bàyyi, lépp lu ñu digal dañ koy def. Li tax mooy Olof Njaay nee na ku amul kilifa jinne nekk sa kilifa. Comme fas yéene nañ am kilifa, la ko Sëriñ Muntaxa Bachiru ñaanoon may na ko ko, waaye mu maye ko ko ci weer wu tedd, maye ko ko ci fan yu sell, muy fanu veewu màggal gi. Nga xam ni bu sañoon dafay ñëw taal otoom ñëw màggal seeg ñëpp fii ci Touba moom Ousmane. Comme jamono tënk na ko, ñu jaay ko doole tee ko, buñ delsiwaatee war nañoo xamalaat sëriñ biit ne ko la nga ñaanoon diwkat may na la ko. Gisuñ ko woon jamono boobee, waaye jamono bii gis nañ ko. Ba mu toqee ci noppam la ne comme yow sa kàddu lay xaar ci lépp, wax nga dana def, ndax maanaam taalibe jëfee ndigalu sëriñam rek moo ko war. Kon jëfee na ko. Li ci des rek mooy acte yooyu nag, ana kan moo war a maanaam dox jëm ci acte yi nga xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko? Du président Ousmane Sonko, du kilifa gi, du waa Yewwi Askan bi, waaye njiitu réew mi la. Njiitu réew mi nag moo war a dox ay jéego jëm ci jàmm ci li ko dese, jëm ci jàmm ngir réew mi am jàmm. Parce que boo ne da ngaa ñëw ngir tàggoo si, yëkkati ay kàddu yoo xam ne benn côté bi kàddu yu triste la. Mooy lan? Mooy maa ngi xam le ni déwén ci heure bi keneen a fiy toog ku bokkul ak man. Mais keneen kooku sax yow xamagoo ko. Kon yow war ngaa xam foofu njàngaleb Yàlla, parce que yow xamoo suba luy xew. Boo xamoon li kii ñëw suba, danga naan déwén diw moo fi toog, waaye dañ ne amaana keneen moo fi toog. Keneen kooku comme xamoo ko nag, foofu la la Yàlla war a wax yoo ne da ngaa war a bàyyi jëmmi Ousmane Sonko mu dem nekk ci jàmm. Parce que nag bu amee jàmm rek réew mi am jàmm. Parce que bu fekkee Sénégal 100 la, 95% mën a ànd ak moom, nga téye ko ne réew mi dana am jàmm, ku la wax loolu mi ngi lay nax. Te ñun kenn gënuñu bëgg jàmm. Mais jàmm nag ñaara koy dox. Lépp lu ñu kilifa yi ñaan nag ñun danañ ko maye. Nañ xool nag ba xam ñeneen ñi lu leen kilifa yi ñaan danañ ko mayam déet. Loolu mooy question bi.
Yeneen kilifa yu bëri bokk ci Pastef, ci biir parti bi ci boppam, ku ci mel ni El Malick Ndiaye bu Pastef, xam naa sax am na ci colin goo xamante ni gis nañ ko mu sol ko benn yére boo xamante ni gisoon nañ Ousmane Sonko moo ko soloon daaw bi muy ñëw ci màggal bi mu sol ko. Coow li bari lool, ñuy wax sax naan plan B bu Pastef, maanaam keneen ku mën a wutu Ousmane Sonko ci parti bi ci élection 2024 yi. Message boobu lan lay tekki? Ndax mënuñu njort ne plan B bi ñuy wax tey jii El Malick Ndiaye lay doon, ginnaaw bi ñu solee bi ñu gis mu sol yére Ousmane Sonko?
Waa sama gis-gis de mooy tegtalewul lool. Dafay tegtale ne jëmm ji ñëwoon daaw ba sol lii, su sañoon ñëw ren, waaye comme mënul ñëw ren, xolam ak yéenam ak yitteem yëpp mi ngi ci, mi ngi fi. Lam soloon daaw ba mu fiy ñëw danañ ko sol, fàttalil nit ñi ne leen ak taalibeem ak njëbalam mi ngi fi ba tey. Loolu lay firi rek, mais firiwul plan A, plan B, plan Y. Ñun suñ plan plafonné mooy président Ousmane Sonko.
Si plan A ba Z mooy plan.
Plan plafonné, xam nga plafonné jeex na. Suñ plan plafonné mooy président Ousmane Sonko, moom mooy suñ lépp, voilà.
Alors ay fan yu weesu aussi ñu gis libération ci ay kilifa yoo xamante ni bokk ci Pastef, ku ci mel ni Serigne Assane Mbacké, keneen ku ñu gis également di chroniqueur à Walfadjri di Cheikh Bara Ndiaye. Seen libération naka nga ko jàngate?
Waa xam nga kuñ tooñ moom jàpp la, heure bu ñu la bàyyee it warta bett kenn, parce que it amul kenn koo xam ne ni rey nga ca nit, wala nga jaay ca dorog, wala nga jaay ca yàmba, wala nga yor ca fóobee, wala nga wax loo ca warta wax. Da ngay wax sa gis-gis ci réew mi ak tolluwaayu réew mi, ñu jël la yóbbu. Suñ demee ba gis ne maanaam la nga leen doon baare ci ay wax ak yu mel noonu war nañ koo mën a arrêté, ñu arrêté ko bàyyi la. Loolu mu ëpp importance. Leneen li ci des mooy maanaam ñun daal jàmm la ñuy ñaan ci réew mi, ndax it ku ñëw ci bés yu mel nii amaana loo fa ñaan Yàlla dana ko dogal, ndax borom bis bi moo toll nu ñu mel. Li ñuy wax rek mooy état bi dafa lajj ci lu bari. Lajj gim lajj ci lu bari bi ci jiitu, laajoo ma ci sax, waaye maa ci dugal sama bopp, ndax dafa nekk lu ñu métti ñun umma islam bi yëpp. Fu mel ni Touba xewle, benn mbedd mënu faa aw, benn mbedd mënu fa aw. Loolu ku nekk jullit te méttiwu la, waxuwulu la neex, parce que wala tafarraxu bi hablillah la Yàlla wax.
Yéen ñëpp booloo leen ngeen nekk benn jëm ci buum gi leen jàllale jëm ci man.
Gisoon dégg nañ le premier ministre doon annoncé sax ab 45 milliards su ma juumul si ab déclaration bi nga xam ne bi mu def ne def nañ ko si assainissement à Touba. Donc da nga jàpp ne ab politique bu lajj la si côté assainissement à Touba?
Man de bi ma duggee Touba damaa jàppoon ne kon man ñaari Touba la moo am. Dafa am beneen Touba bu nekkul Sénégal bu ma yëgut, bu ma demagut. Mais bu fekkee Touba Mbacké gi ñëpp di ñëw la, su ngeen génne tal seeni caméra rek la ministre bu wax, bu leen ci def détail, jël leen ndox ma rek ngeen dugal, jël waxam ji teg, ngeen xool ba xam Touba beneen Touba lay wax am Touba bii lay wax. Loolu moo ëpp importance. Beneen bi ci des mooy nañ bàyyi di foye këru diine yi. Këru diine du foyekaay. Nañ bàyyi alal ji ñu jël war koo nattal kër diine yi jox leen ko di ko nangam. Suñ demee ba mënuñ ko ba ministre yi ñu jël xaay du ko teg ci ñoom mënuñoo liggéey, nañ jël xaay bi ñu teg ko ci loxo Touba ca kanam, ñu xool ba xam ñun danañ ko liggéey wala duñ ko liggéey. Benn dërëm du ci manqué te danañ ko liggéey ci Touba. Parce que ñaata làmp lañ taal ci dëkk bi, ñaata ay mbir lañ réalisé ci dëkk bi ci loo xam ne ay taalibe ñoo ko ci def. Mais lu yem ne est-ce que xam nga milliard Sénégal dañuy ñuy ooy ay ministres yi dañoo jàppee ñun daal ay maanaam kenn xamul lu ñu jàppee daal. Milliard ay 10 000 10 000 ay junne junne nga ransale ko Touba ba Ndakaaru, dëppaat demaat aller retour demaat ba muy cinq fois presque. Ah, ñu ne nag loolu ay 40 et quelque def nañ ko ci loolu dafa xaj fii. 2 milliards 3 milliards rek bu ñu ko defoon ci assainissement yu jaar yoon, sàccuñ xaay bi teg ko ci yoon siraatal mustaqim, ndox du fi taa. Loolu nag lañ ne nañ dimbale ci baadoole yi nga xam ne ñi ngi dëkk ci biir dëkk yu mel nii, war a dalal seeni gan. Am na koñ yoo xam ne boo fa àggee sa yaram day daw. Lu yem ni màggal nga war ci jaamu Yàlla, taxaw di wane ne def nga fa ay milliards ci ay ndox. Lii ku ko gis xam ne yëpp waa Touba la.
Mais dégg nañ sëñ Modou Bousso Dieng bokk si njaboot gi sëñ Touba gi également artu na si ndekki démb rek bi ñu ko laajee, nee na problème inondation fii si Touba lu yàgg la te jàppul ne nit mën na koo saafara. Loolu lan nga siy tontu?
Ah, li ma xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal na Yàlla lu raw loolu, liggéeyal na Yàlla lu raw loolu fuuf, te liggéeyal na Yàlla loo xam ne it benn fan rek nit mën na ci saafara dëkkam bi mu saafaraw. Parce que it fii réew moo gis nit a ñëw fàkk ko, fekk fa ay gajj, fekk fa ay pakk, toxal ko, créer fa ay làmp, créer fa ay nangam ba réew moom avancé. Loolu rek laa ci sànni. Beneen bi ci desit mooy li may xamle mooy mbir mi mbir mu yàgg la naam, mais ku ki maanaam kiñ fal nii lu tax ñu fal ko pour yi fi yàqu woon mu ñëw defar ko la. Mais bu fekkee dañ koy fal pour muy tollale boppam ak ñi nga xam ne ñoo fi jógee, dootul muy laaj réew mi. Kenn bu la sànnilee carte dëkk biir Touba, tax mu sànnil la ko mooy lan? Mooy am na yaakaar ci yow ne bu màggal ñëwee du sonn, bu yeneen événement yi ñëwee du sonn, dund gi dana yomb, dana bëgg a dem dem, dana am sécurité, dana am nangam. Mais su demee ba ngay tax bañ lay taqal naan la lii yàgg na fi, jamonoy Ablaye Wade mi ngi fi woon ba léegi, kon yow lu taxoon ngay laaj réew mi? Amutoon lu tax ngay laaj réew mi, loolaa ci tontu.
Nga nekk vice coordinateur MODAP, mouvement des doomu daara patriote, ñu ngi doon wax ay lim bu takkoo takku si ay détenus politiques comme ni ngeen koy faral di waxee, ñu jàpp leen teg leen loxo si événement yi passé. En tant que mouvement bi, ndax jot ngeen a saytu ñi nekk si biir kaso bi ak lan ngeen gis par rapport li ñuy dund foofu?
Waa xam nga réew mi nag dafa toll foo xam ni ki na ci biti ki na ci biir yëpp a yem. Dafa mel ni mbiram bàmmeel rek, jiitu ma maa ngi ñëw. Parce que nag ki wax ak ki noppi kenn xàmmeetu leen, parce que ñoom ñooy xool ñi ñu bëgg attesté leen jël yóbbu. Kon ñun ñi ne ci biir ñi ngi métitlu nekk gi nekk ci biir. Waaye nag ñoom li leen doon gën a métti mooy ñu nekk ci biir ba pare combat bi ñun continué wuñ ko, ñu toog noppi bracelet suñuy loxo ne ñun dañuy ragal ku ñu tee wala nangam. Su boobaa amaana ñoom principe yi ñu doon xeex danañ gën a bàyyeeku, xam ne bu ñib siwaatee ci tool bi dañu commencé waat à zéro. Waaye ñoom ñëpp ku ci ñib siwaat ci tool bi sa place am na ku fa nekk koo xam ne ma ngay def lu raw la nga doon def wala na nga ko bëggee woon yow. Loolu moo ëpp importance. Beneen bi ci des mooy kaso Sénégal moom ku ne xam na ni maanaam neexul ci benn côté, ci torturer, ci tëddin ba, ci nekkin ba, ci lekkin ba, ci doxalin ba, amul benn côté bu mu neexee. Mais lépp amaana dana juri bànneex ëllëg, parce que man damaa gëm ni fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yàlla na gannaaw bu ma leen defalee jafe-jafe ba pare ngeen nangu ko, ci laay indi jàppandal ci yéen. Kon jàppandal googu gëm nañ ne le trop tard dana ñëw ci président Ousmane Sonko, parce que Nelson Mandela moo gënoon a méttile.
Nañ ko ay ati at mu génn jiite réew mi, réew moom doon laaj ba defar ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais liñ gëm ba gëm ko mooy ñi nekk ci kaso gi, ñoo xam ne détenu de politique lañ, dañ leen war a bàyyi ñu ñibbi seeni kër. Parce que wax naa ko léegi, réew mi bu dee ñu war a jàpp dong la, ñi fi luubal alalu réew mi, yaa ngi dégg, ñi sàcc alalu réew mi, ñi nga xam ne ñi ngi jaay luñ tere, ñi nga xam ne ñi ngi doxalin doxalin buñ tere ci réew mi, ñi jël ay faux passeport, yaa ngi dégg, ay faux billets, ay yu mel noonu, bàyyi leen ñuy dox ci réew mi. Ñi nga xam ne defuñ dara, dañoo wax benn kàddu rek, mooy Ousmane Sonko laa bëgg wala Pastef laa, ñu jàpp tëj. Loolu du dëgg, du yoon. Nañ bàyyi doomu jàmbur ñu ñibbi. Te kenn ku ci nekk boo jàppee doomu jàmbur teg ko coono, bis dana ñëw Yàlla jël la teg la coono, teg ko sa njaboot, doo ci mën dara. Te fii ku nekk da ngaa am njaboot. Yàlla rek moo amul doom, moo amul njaboot, parce que xam na bànneexu doom la ca nekk. Ëllëg bu jëloon dara nar ko teg ci nangam, ñu ne ah diw de, kon nañ dem xool ci doomam fayantoo ko moom. Moo tax soxlawul lu doomu aadama yi soxla. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur ñibbi seen kër yi. Ay père de famille yoo xam ne nii da ngay gis koo xam ne benn benn la ci yaayam, benn la ci baayam di dimbale, xooloo loolu nga jël yóbbu àq ñu da nga koo mën a attan ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax, yu ñu mën a complice, yu ñu mënta complice. Nañ bàyyi nit ñi ñu ñibbi seen kër. Président Macky Sall, li ma lay conseil ci conseil bu gàtt, amaana nga dégg ko mu jëriñ la, amaana nga bañ koo dégg mu ñàkk la jëriñ, mooy gis nga réew mii da ngaa ñëw fekk ko fi te da ngay dem bàyyi ko fi. Te dañuy ñun tamit dañuy dem ba ko fi, ñeneen dañuy ñëwaat defar ci seen wàll, demaat seen yoon. Histoire nag dana bind lépp loo xam ne ni xewoon na ci sa réew. Te sa état ci la njëkk gis ci àdduna ñu jàpp lu tolloog maanaam xawma mille et quelques détenus politiques ci yoo xam ne teguwul ci benn siraatal mustaqim, jàpp ay doomi sang, jàpp ay doomi kilifa, jàpp ay nit di leen toroxal. Yaa ngi dégg, sa état rek lañ ko mësee gis fii ci réew mi. Sa état lañ mësee gis ay nervis yuy taxaw di tirer ay bal. Sa état lañ mësee gis ñu taxaw ne def nañ, jël nañ ay milliards def ko biir Touba ci assainissement, benn benn ndox mënta dem. Ana xaalis boobu fu mu dugg? Duñ ko luñut. Sa état lañ mësee gis lu toll ni coronavirus dugg ci réew. Yaa ngi dégg, xalifa général de Mouride jël alalam dugal ci ak yeneen kilifa yi ci mën a def seen alal, Sénégalais yëpp cotisé, ñii indi indi, ñu taxaw bi xaalis boobu yëpp ñu jël ko sàcc ko, la ci ëpp ñu dugal lañ ko ci ceeb ak dugub ak nangam ak nangam, te joxuñ ci kenn. Ba rapport bi génne ba tey waxuñ lu jëm ci loolu. Loolu sa gouvernement rek lañ ko gisee. Sa gouvernement lañ mës a gisee aussi tamit maanaam ay force occulte ak ay terroriste ak, yaa ngi dégg, ay xawma commande nan commando kenn xamut, maanaam di foye Sénégal mel ni koo xam ne da nga yor sa balu tàng si fu la neex sànni, fu la neex yóbbu. Loolu dañoo bëgg mu arrêté. Est-ce que xam ngeen luy terroriste? Est-ce que xam ngeen luy baatu terroriste? Ba nga war a jël yow xalaatoo sax ne maanaam kii, maanaam exemple ñoom la ñu ooy terroriste. Man Cheikh Niass APR laa bokk, am naa rakk joo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, bokk na Pastef, terroriste la. Léegi man Cheikh Niass lañ laa war a doon.
Ku àndut ak yéen Pastef terroriste.
Ku ànd ku nekk Pastef terroriste nga, ku nekk APR doo terroriste. Ñoom loolu lañu jàppee terroriste. Kon baat boobu baat bu diis la boo xam ne sénégalais war naa ruus di ko teg moroomu sénégalais.
Tey bu ñu gisee aussi yenn actes yi nga xamante ni jeunesse bi dañ koy def ci ay manifestations, di toj, du yàq, loolu est-ce que acte yooyu mënuñ ko qualifier acte terroriste aussi?
Kon terroriste yàgg na ci réew mi. Ablaye Wade moo fi njëkk a taxaw ne bu ñu leen sànnee lacrymogène dugg leen seen biir, bu ñu leen dóoree fayu leen. Macky Sall taxaw ne Ablaye Wade bu naree jeexalee ni réew mi dañ koy fekk pal dénoncé ko. Mame Mbaye Niang taxaw ne fii ne 2010 maa doon coordonné boy yi di leen wax nañ taal fii, nañ def li, nañ def lii. Image yaa ngi fi. Boobu ñoom lan lañ woon? Nit ki la nga leble lañ lay fay. Doomu aadama bu nekk la nga leble lañ lay fay. Loolu moom kulu shaqatin laaxatin. Mais nag bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw leble lu ñaaw, bëgg ñu fay lu rafet, yaa ngi nax sa bopp.
Ñu si bëri xamee la dofu maam xalifa bi, nga bëgg ko lool sax si lool. Yenn saa yi bu ngeen di dégg ay kàddu ne kër kilifa diine yi dañuy neutre lool si lii xew si Sénégal, maanaam kilifa diine yi waxatuñ, ñàkku ne yaa ngi koy dégg, loolu lan la leen di def si responsabilité?
Waa xam nga ñun dañoo sant Yàlla. Sant Yàlla bi ñu sant Yàlla mooy bi wax jotee wax nañ, bi jëf jotee su meeku nañ jëf, bi dox jotee dox nañ ci askan bi. Lépp importance rek mooy màggalu ren gi nag Yàlla dafa leeral lu bari lu lëndëmoon ci réew mi. Président de la République ñëw na ci màggal gi. Bu njëkk dañ daan dégg ñun waa Pastef, ñun ñiñ tooñ, ñoo daan wax ne na kilifa diine yi wax. Xaw ma seetlu ngeen zëbem déet.
Ren Yàlla génneloo ci làmmiñu président de la République mu ne kilifa yi da ngeen a war a wax. Te ñoom ñoo doon wax ne ñun dañoo réew, waruñoo wax, kilifa yi dañoo war a wax. Seen njiit nag ñëw ba toog ak kilifa gu tedd mu Serigne Mountakha, na ko yow maanaam yéen da ngeen a war a wax. Loolu sant Yàlla la, parce que li tax mu nekk sant Yàlla mooy ñun bañ yàggee wax ne kilifa yi dañoo war a wax dafa yàgg. Ñu dem ba ñoom ñu jabulu sa kilifa gi ne ñun dañoo réew, waruñoo wax ne kilifa yi wax. Ñun tamit ñu tey suñ loxo ne kon nañ noppi, kilifa yi waruñoo wax. Àdduna di dox ba président de la République toog jàkkaarloo kilifa gi direct na ko yéen da ngeen a war a wax. Ana lan lañ war a wax nag? Loolu mooy cause bi. Da ngeen a war a wax, ana lan lañ war a wax? Te moom bañ wax ne kilifa yi dañoo war a wax. Kilifa yi pourtant ormal lañ ko de. Kilifa yi bu ñu waxee moom du xaj ci réew mi di. Bu ñu waxee ay njabootam duñ xaj ci réew mi di. Parce que lan? Parce que ñaata nit lañ rey, kenn waxut ci. Ñaata nit lañ tëj, kenn waxut ci. Ñaata nit lañ yàq seen liggéey, kenn waxut ci. Ñaata nit lañu xoqatal, kenn waxut ci. Ñaata nit lañu nangu seeni suuf, kenn waxut ci. Kon yooyu yëpp bu ko kilifa yi naroon a dajale di ko wax ci président, président du tala toog naan kilifa yi nañ wax. Te et puis bu fekkee am nañu xorma ci kilifa yi, ñun Pastef kilifa yi xam nañ. Su fekkee ñàkk nañu xorma ci ñoom it, ñoom xam nañ, ñoom ñuy jugé. Mais bu fekkee ñoom it am nañ orma ci kilifa yi, kilifa yi xam nañ. Parce que toujours seen jotaay ak kilifa yi sax, seeni geste ak seeni nangam da cay feeñ. Tung na du teew ñu nettal image yaa ngi fi. Nit ku nekk nag nam wa nam jëfee rek noonu la mel. Nañ jëfee ci kilifa yi rek noonu lañ mel. Mais kilifa yi nag dañoo war a wax ak waruñoo wax nag, loolu moom Macky Sall leeralal leer na ko, jëru nga ma koy laaj. Moom nee na kilifa yi dañoo war a wax, kon kilifa yi nañ wax.
Alors ay fan yu weesu également gis na ñaari soxna Ousmane Sonko yi génn def sortie, def déclaration di ñaan ci njekk gi njiitu réew mi daal di libérer Ousmane Sonko. Jàppaloon ne loolu bu ngeen ko njëkkee woon tey duñu agsi fii.
Waaw, loolu da nga koy wax ak ay soxnaam, parce que dafa am ñaari façon nit moo am. Am na nit koo xam ne la muy yëngu loolu moom ak ñi muy yëngu la ca ànd ak. Am nit koo xam ne lam yënguwul loolu moo ak njabootam la. Comme exemple yow journaliste bi, boo génnee ci mbedd mi, maanaam ni ngay fonctionner ak sa ni ngay fonctionner sa biir kër du benn, du dëgg. Waa këram lañ ñaan loolu ñoom la concerné, waaye man ñaanuma kenn njëkk. Man Cheikh Niass la Ousmane Sonko taxawoon ca laa taxaw ba tey. Ñaanuma Macky Sall njëkk, ñaanuma ku ko jege njëkk, ñaanuma kenn njëkk. Yàlla laay ñaan njëkk. Yadullah fawqa aydihim, moom moo yor njëkk di ko joxe, kum jox njëkk nga am njëkk. Moom laa ñaan njëkk, ñaanuma Macky Sall njëkk. Non, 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 contre ma ko, am nañ ci droit. Dama ne la ñoom ñaanewuñ ko ci cadre Pastef, ci cadre maanaam Ousmane Sonko mi seen jëkkër, dañoo bëgg mu dellusiwaat ci këram, loolu ñoom la concerné. Waaye man Cheikh Niass ñaanuma président de la République Macky Sall njëkk, parce que booy ñaan njëkk da ngay ñaan koo xam ne nangu naa dégg li nga koy wax lan la. Khalifa Sall yaayam moo gënoon a nekk jigéen la woon comme ñii, moo gënoon a nekk mag comme ñii, ñaan na njëkk ba sàngoo suuf faale wuñ ko. Sëñ Sidi Muxtaar tëj nañ Karim Wade mu ñaan njëkk faale wuñ ko. Sëñ Abdou Aziz Senior tëj nañ Khalifa Sall mu ñaan njëkk faale wuñ ko. Kon sëñ Cheikh bu ñaanee njëkk kan lay ñaan njëkk? Ñooñ gën maa foor fuuf ñaan njëkk faale wuñ leen. Kon tey bu lii xewee, la xewoon démb, même personne bi moom la kilifa diine yi fi jógee ñaan njëkk. Te Macky Sall nag amul kilifa diine gu fi mës a toog te ñaanu ko njëkk. Alaaji Ibrahima xalif général lew nañ seen tee nañ Sidy Lamine Niasse mu ñaan ko njëkk. Waa kër sëñ Saaliw yi tee nañ Cheikh Béthio Thioune mu ñaan ko njëkk, ñu ñaan ko njëkk. Comment adresse waa Tiwaawan yi tee nañ Khalifa Sall, sëñ Cheikh, sëñ Moustapha Sy, sëñ Cheikh Tidiane Sy, sëñ Abdou Aziz Junior ñaan ko njëkk faale wuñ ko. Boo demee maanaam amul ponk booy laal. Yaa ngi dégg Guy Marius Sagna, boo demee suñ mbokki chrétien yi ak suñ mbokki Casamance yi ñaan nañ ko njëkk ba sonn. Kon kooku réew mi amul kenn ku ko ñaanul njëkk. Léegi nag mu des moom diggam moom ak boromam. Te Yàlla nag nee na ku dul may njëkk du ma la may njëkk. Yàllaa ko waxuma ko, ku dul may njëkk du ma la may njëkk. Ba teg ci ne attaa jullee néew sax day leen jox imaam boo xam ne danay maye njëkk, ndax moom mu jéggal rek lay ñaan ci boromam. Dañ ne imaam boo xam ne heure ku ko ñaan ca koñ ba njëkk du ko may, boo tegee sa néew bu mu ko jullee. Parce que nag da ngay day ñaan Yàlla, bu Yàlla ñaane Yàlla, Yàlla na ko yàgg nañ laa ñaan mayewoo mayuma la.
Diggante Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, diggante bu neexoon la si ànd ba si njëlbeen bi. Maa ngi bëgg a wax foofu si élection locale yi, élection législative yi, mu nekkoon ànd boo xamante ni ànd bu am solo la si poids électoral bi, waaye tamit si ànd bi diggante bi ñu amoon. Tey ñu gis diggante bi ñagas. Loolu naka nga ko jàngate?
Waaw, sant Yàlla. Ousmane moom ma nga fa mu newoon ba tey. Ña newoon ci tappaleek caaxaan moom ca lañ ne, ca lañ leen xam ba tey. Waaye ñun lañ newoon ba tey ñu ngi ca, mooy résister, muy jiima defar réew mi, muy nekk ci dëgg, muy jiima yee ndaw ñi, jiima xam le réew mi li fi baax ak liñ bëgg mu bon. Ñun ci loolu lañ nekk. Nekkuñ ci diilu politique, nekkuñ ci ay folklore, nekkuñ ci ay caaxaan. Te nag ku fi dee ci politique, judduwaat ci politique, Ousmane moo tax nga judduwaat. Boo juddoo ba ami laaf nag, bëgg naaw boo ko fa it, moom mi ngi toog fa mu toogoon ba tey di la xaar. Loolu lañ am lu ñuy wax ci ñooñu, parce que man Yàlla daf ma dimbal nag, du ma wax ci ñu yàqu ba pare. Du ma ci sori.
Maa ngi lay sant di la gërëm, ma bàyyi la nga tàggatu ñu lay seet.
Ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal suñ mbokki Tuubaa yi ñëw fii yëpp, Yàlla may ñu gàmmu màggaluk jàmm, nangul ñu sunu màggal ci darajay borom bis bi Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul, ci darajay kii xalifa généralam ci kaw suuf, utu léppam matee place ba. Yàlla na fi yàgg lool te wér, muy Sëriñ Muntaxa Bachiru ak mboolee mi rakkam ak mboolee mi doomam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan màggalu ren gi Yàlla na fi Yàlla wàcce xéewal, Yàlla wàcce fi barke, Yàlla wàcce fi naataange. Président Ousmane Sonko it, Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk, génn ko ci balaa yàgg, ci barke màggal gi, ci barke borom màggal gi, ci barke it ki tax ñuy oote màggal gi, muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmal mboolem ku nekk biir Pastef. Képp kuñ tëj ci kaso gi, Yàlla na la Yàlla génne. Yàlla rek moo mën a génne, Yàlla na la génne. Képp ku nekk bàmmeel ci xeex bi ak lu dul xeex bi, Yàlla na la Yàlla yërëm. Képp ku ñëw ci màggal gi it, Yàlla na Yàlla nangu sa màggal. Yàlla ñu Yàlla jéggal suñu rëq-rëq ci barke Alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm si bàyyi xel bi, di gërëm jiyee si caméra bi. Mu nekkoon Cheikh Niass, nekk vice coordinateur bu MODAP, mouvement des doomu daara patriote bu Ousmane Sonko. Ñu ngi leen jox di daje ba ëllëg ak leen lu gën a fës. Jaa ngeen jëf.